Dellu fa kay dellu fa. Naamu déggal Cheikh Diagne, Cheikh nga ni lan Ali Soxoma képp kuy Malien seen loxo, seen loxo ci kaw.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Loxo, loxo ci kaw. War ma jóg may jóg loxo ci kaw. Awa Baba Jaam awa loxo ci kaw. Déggal Fallu.
Parce que li tax tey ma dalal la, ñu gis ne bi ma la dalalee ak tey yàggul, donc ci 2 semaines rek lay war a toll. Mais li taxaat ma dalal sëñ Mara Niass, c'est vrai que da nga def ay révélation yoo xamante ne bi ci jiitu bokk na ci li nga xamante ne bi waxoon nga ko ci Wally Seck. Keroog bi ma lay laaj ci Wally Seck, tout au début nangu woo ci woon wax, mais bi nga décidé ba wax ci, da nga wax ne gis naa ko fa ñu gisante, lu vert la fa sol. Nga wax loolu ci émission bi, ñu waxaat nga ne ma gis naa ko ci roppalaan, gis naa ko mu mel ni daal lu yor luy naaw wala muy naaw. Alors ñu gis Wally keroog bi mu ñëwee di def li nga xamante ne bii mooy lancement album international. Album international, ku nekk xam ne dafay wër. Wally dafa sol lu vert, ñëw toog ci plateau bi ba pare ne man Wally Seck ñaan naa Yàlla yor roppalaan. Ma ne sëñ Mara Niass, sama xel dem ci waxu sëñ Mara Niass bi automatiquement. Alors looy gis la lu ñu lay nettali la ci Wally? Da nga jege ay nitu Wally yu lay wax ne dafay waaj a jënd roppalaan, dafay waaj am album international, parce que je sais que suivre musique, xamoo musique.
Jërëjëf yaaram, daa am ku ma woo, Pape Djibi Diagne ak Serigne Mbacke, dañ na ma daa am ku ñëw na kii daa bokk ci staffu Wally bi, ndax information yii moom ak ceet mënu koo gis. Bi ma fi mujj dama ne Wally Seck ab sëriñ la, dama ne Wally Seck day ñaan.
Dëgg la.
Ma teg ci ne Wally Seck day listixaar.
Dëgg la.
Baa xam nga ne xam nga Wally Seck ñaata lay seeta? Ma wax la ko.
Déedéet, xaw ma ko de.
Man xam naa Wally Seck prix li muy li day fayeeku xaalisu seet.
Day fayeeku xaalis di seet.
Waaw, man xam naa Wally Seck ñaata lay fayeeku boo bëggee mu seetal la.
Sëñ bi, te nga ñoo baax.
Ba ma koy gis.
Image yaa ngi nii di keroog bi ngay wax ne fa ñu gisante lu vert la fa sol, mais lii amagul woon.
Booba lii.
Mais li amagul woon, li ñu jaaxal mooy loolu. Alors dafa am ñu conseillé Wally ne ko solal lu vert parce que Mara nee na nga sol lu vert, wala dafa Mara dafa gisoon ne lu vert keroog bi ñu koy wax.
Baa xam nga ne Grand Théâtre bii muy passé, ku fa dem sa yaram araamal na sawara. Wally Seck concert Grand Théâtre am bii di ñëw, ku fa dem sa yaram araamal na sawara.
Sëñ bi, li nga wax nii doy.
Man maa ko wax, te buñ demee ba yegg ca, balaa ngaa pes gi mu ñu sàmba da ngay xam la muy valise.
Li nga wax nii doy na.
Buñ fa yeggee danaa génn décortiquer, laaj li tax ma wax loolu.
Li nga wax nii dafa doy waar.
Wally Seck dina woote waat Grand Théâtre, te képp ku fa dem sa yaram araamal na sawara.
Mais sëñ bi, li
Man bu boobaa danaa génn wax leen wax ji fa ma ko teg.
Ah, dëgg la.
Mais li nga wax ni li nga wax ni dafa.
Billaay wallaay tàllaahi, duma ci werante.
Mais li nga wax ni dafa doy waar, sëñ Mara Niass, parce que nag boo waxee Wally Seck Grand Théâtre, ku nekk xam ne ni Grand Théâtre mu nekk mbiru àdduna. Comme ni ñu ko jàppee ba pare, nga wax ne ku fa dem sa yaram araamal na sawar, loolu wax.
Ku wuy ji ca soirée ba, boo demee ba soirée ba tas ba nga fecc ba ne saay, boo ñibbisee suñ borom jéggal la say bàkkaar.
Sëñ Mara
Te bu boobaa ba bu yëf ya tasee dana waxewuma sama nafsu bakkan, te ku xamul lii may wax ak fa ma koy waxee na nga ci tey. Chroniqueur yi nag laay waxal.
Dëgg la.
Bu boobaa est-ce que xam nga benn mbir? Wally Seck kitaabu naa ko ci alxuraanul karim, xawma lu ko jege, te man wax dëgg yàlla nag tollatuma foo xam ne nag damay bëgg ci nit dara nag, sëñ bi.
Déedéet.
Man passé naa foofu.
Wally taxulaa jóg.
Non, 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 mais dafa am lu ma bëgg a wax. La taxoon ma def émission réew mi yëngu lool, ma dellu si waat ci. Suñ borom moo yaatu, yàlla moo am yërmande, moo yàlla yéeme. Xanaa xamoo ne léeg-léeg nit ma nga ca jumaa ja nekkub imaam, te bu dee dem safara. Waaw, sëñ Sàmbay, man damaa jàng ba ne ar dañ naa ci réer. Bëriwaana nga dem ca fa ñuy rëmbaxloo, fekk fa koo xam ne moo tee jamono, te bu ne yàlla defal mu def, bu ne bawal bu ba. Nit ñi nag xàmmeetuñ, gisuñu. Man mi yàlla wan may gis lii may gis, ku dox sama digganteeg moom xal sañ naa dem sawara.
Li nga bëgg a wax nii dafa mel ni da nga bëgg a wax ne waykat bi wàlliwu la, wala waykat bi dafa am leneen lu laxaw ci moom lu nekkul waykat.
Dama ne
comme ni ma koy waxee ne du neenu nen, parce que c'est vrai que c'est étonnant. Alors révélation yi dama ciy taxaw parce que réew mi suba dañ koy TikTok, suba journaliste yi dañ ciy wax, suba ñu waa toppkaa dañ ciy wax, ñoom Jimboor yi dañ ciy wax, Ndeye Gueye dañ ciy wax, keneen da ciy wax. Le fait que ñu ne Mara Niass waxati na waxam ju rëy ja te Bamba daf ko caa seetaan, déedéet. Il faut nga expliquer ma Wally Seck soirée ba ku ca dem seeraam araamal na sawar soirée bi.
Dama ne ku dem ca soirée Wally Seck bu xuma nag feneen, bu wootee Grand Théâtre ku fa dem.
Su wootee Grand Théâtre.
Moo xam ci biti la koy tëggee wala ci biir, boo feccee ba ne saay, boo ñëwee suñ borom jéggal la say bàkkaar, te boo dee dem dem àjjana, loolu dara du ko dindi. Moo man sama wax ji, ku ko weddi nañ bàyyi bàgg ca bés ba.
Mais sëñ bi, yow loolu dooñu ci wax dara tey, bés ba rek nañ ci.
Mu ah mais man mi gis li ma gis ba wax li ma wax, Sénégal lañ ne de, moo dara du fi umpe. Te beneen biin booy dama ne damaa gént gis mu dugg ci roppalaan, léegi géntatuma, dama koo gis, damaa gis Wally Seck am roppalaan guy daw. Dama ko waa avion buy daw, roppalaan guy wër ci biir Sénégal, roppalaan ba am na vert jaune rouge. Te est-ce que xam nga benn mbir? Jamono jii nag may wax ak yow, moom ci jëmmi boppam ci yaramam na jóg tuuti tawati yaram, na jóg tuuti tawati yaram. Gis nga jabaram ci boppam na tee biiram. Wally Seck ne ko fas wa ak xarma nañ ko yeesal. Xam nga gisuma ko, xaw ma ko. Fas wa ak xarma nañ ko yeesal. Xarma ne ko nañ ko yeesal.
Xarma.
Damaa gis coow luñ koy bëgg a tàppaas ci jamono yi ci mbiri oto, nee ko na moytu. Xibaar nañ ma ko, ñu ngi koy rëbb ci oto, na moytu moom Wally Seck. Kitaabu naa ko ci alxuraanu karim, fi ne ñu ngi ko ciy rëbb lool, te damay bañ yéeg ko wàcc ci wàllum yoon am ci.
Te dëgg jib de.
Ñu ngi ko ciy rëbb de.
Fas wa ak xarma na ko yeesal.
Fas wa ak xarma, Wally Seck fas wi ak xar mi na ko yeesal. Te jamono ji may wax ak yow ñu ngi koy rëbb ci wàllum oto, doon nañ ko tànte ci wàllum suuf, pièce ba dafa rëcc. Fi mu nekk na def très attention wàllum oto. Daamar ji may gis muy daw di jëw, bis bu ci duggee coow dana am de. Na moytu, ku ko jege na ko moytu loo. Xam nga beneen mbira te ma waxa te ma xolliwaat góom.
Ma kay dañoo choqué ci révélation yi ngay def ni dañu.
Billaahi wallaahi tallaahi, guddi yii may wax ak yow nii ma ko waxee virgule du ci dañ, te noonu lay demee. Te ku am lu mu ciy sikk sax, xam nga nit ñi dañoo jàngul, jonguñu, ñi ci ëpp ay jaahil lañ, xamuñu dara. Te Sénégal gii ñu toll, jamono ju ne ak ki fi yàllay teg, suñ boroom moo ma dimbali sëñ Xaadim di ma wan may gis ñu may déey. Waxuwuma nag ay xale yi nga xam ne dañoo yàkkamti ku wax rek xam, parce que jànguñu, xamuñu. Man bi may am 6 at la ma Serigne Saliou jàngal, may fanaanoog moom, mu may bës di ma téye, may nelaw, Serigne Saliou di ma tëral. Ay doomam am fi ndongay tarbiya bu amul nañ génn na amul.
Wallaay ñu ngi fi.
Mais Wally Seck guddi yii liy nux nuxi ci këram gi neexuma, neexuma de. Moo tax na yeesal xar mi, na yeesal fas wi, na yeesal xar mi, na yeesal fas wi. Jenn jéye laa gis ñu ko ciy peese mooy oto. Maa ko wax te du ci yàq dara. Jabar ji dama ne na tee biir bi, ndax ñi ngi tëj biiram. Loolu nag ku amul xam-xam na dem toog. Sidi Diop ma wax la ci moom tuutee.
Vas-y, vas-y sëñ Mara.
Sidi Diop ma wax la ci moom tuuti.
Wax ma ci Sidi Diop.
Li gën ci moom jamono jii, loxo yim nekk baax na, waaye ñu ngi ko ci bëgg a génne, waaye na toog, ndax at mii ñuy dugg nag ci la ay yëfam yu bare di doog a taxaw. Waaw, at mee ay coow la woon, mais xéewal nag mi ngi daw dëgmal si ko. Mais bu ma doon mooma dinaa wàññi sama communication ci téléphone. Am na ku muy dicté téléphone boo xam ne bëgguma moom it ñu suruxal ko, pièce la yàggul ci moom te da koy gëmloo ay yooni génn. Si di nekkoon na toog, ndax xéewal geneen a ngi daw di ñëw ci moom, waaye ropp laa nag waale gi damaa jege.
Alors Serigne Mara Niass moo nekk noonu di def ay révélation. Mbokk yi, Kër Bamba Show la.
Dellu fa kay